Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci seen site yi di Refane TV ak Baol Média Production, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di ñu seetaan, moo xam ñi nekk ci biir réew mi la, moo xam ñi nekk ci bitim réew. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci seen site internet yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Refane. Ñu ngi tey fii ci jumaa ji, toog ak suñu sëriñ, suñuy kilifa, di suñuy ustaas. Tàmbale ko ci kii ci suñu wet di al ustaas Sëriñ Issa Faye, ak suñu sëriñ, Sëriñ Moussa Diouf, ak Sëriñ Saliou Dione. Ñu toog fi jataay boo xam ne dañoo ñëw ngir bëgg a fàttali benn daayira boo xam ne mboolem Touba Refane xam nañ ko, muy Rawdu Rayahin bu Touba Refane, di benn bànqaas ci Rawdu Rayahin bu Touba. Seen yitte yépp di dundal xam-xam ak gëstu xam-xam, yaatal njàngaleem sëriñ bi radiyallahu anhu. Na ko Rawdu Rayahin bu Touba di defee, ñoom itam noonu nii lañ koy defee ci biir Touba Refane ak li ko wer. Xam naa sëñ Issa dana ñëw ci daayira bi ak sosoom ak yëngatu yi muy faral a def, rawatina ci biir weeru koor yi, ba sabab tey suñu jataay bi. Suñ ci bàyyeekoo, jox Serigne Moussa kàddu gi, moom itam mu wax ci mboolem borom xam-xam yi ne ci biir Touba Refane, tàmbale ko ci al imaamu ratib ak ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu ñëpp, dana wax ci seen kàddu. Suñ noppee nag, jox Serigne Saliou Dione kàddu gi, moom mu ñëw ci barnaamij bi nga xam ne moom la daayira bi fas yéene wéyal ci biir weeru koor wi, muy thème yi ñu bëgg a waxtaane ak borom xam-xam yi ñu tànn ngir ñu waxtaane thème yu am solo yooyu. Sëñ Saliou dana ci ñëw ci yaatal. Kon Serigne Issa, ñu bàyyi la kàddu gi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, saydina wa mawlana Muhammadul amin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, nuyu boo xamante ne ni mu ngi koy lamboo jàmm ak barke ak yërmande suñu borom. Ñuy ñaan suñu borom wàcce loolu lépp ci yéen. Di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila, Cheikhuna Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yëgal ab jéetaayam te yëgale ay naalam ak i mébétam, te ñu ànd kook moom ci barke Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal Cheikhuna Cheikh Jëmb Fall ak mboolem xulafa yi ci réew mi yépp ak ci bitim réew. Waaye di teg nuyoo boobu yëpp ak siyaar bi nag ci loxob suñu kilifa al imaamu ratib Alhaaji Alioune John ak mboolem aima yi nga xamante ne ni ñoom la nekkal ci tun wi. Di fàttali rek leen ci yittey doomi Touba Refane yi nga xamante ne ni ñoo nekk fii ci tun wi te fa seene saytu ndonoy mag ñi, muy jéem a taaral li nga xamante ni moom lañu fi fekk, muy lislaam ju set wecc, jéem koo taaral, jéem koo saytu. Yàlla dogal itam suñu boroom waxoon ci alxuraan ne du ñàkk mbooloo yoo xamante ne dañuy jóg dem gëstu ji xam-xam. Bu ñu amee leen ci xam-xam itam, bu ñu ñëwee jéem koo bokk ak ñi ñu fi fekkoon wala ñi ñu fi nekkaloon ngir mën leen a jëriñ ci xam-xam boobu. Yàlla dogal itam waajur yu tëdd yi nga xamante ne ñoonu meññ, di ay jullit, di ay gor yoo xamante ne ni fexe nañu ba lislaam ji yàquñu ci dara. Ñu am ay tuut tànk itam jéem leen a topploo mboor moomu. Ñen ci ñooñu nag ñoo taxaw fa seene teg seen tànk fi ko mag ñi tegoon ci luy jëmale lislaam ji kanam te di ko taaral. Mbooloo mi nag doon benn bànqaas ci mbooloo yi nekk ci Touba Refane ci saytu lu mel noonu, tudde seen bopp benn daaira bu nekk ca Touba, ñoo xam ne sëñ Saaliw moo leen ko tudde woon, muy daairatu Rawdu Rayahin. Bokk ci seeni taxawaay nag muy yokk xam-xam ak tasaare xam-xam te teg ko ci njàngalem Cheikhul Xadim. Bokk ci taxawaay yooyu nag, sak weeru koor, depuis daara bi sosoo atum 2013 ba léegi, weeru koor wu nekk daan nañ ci tan ñetti aljuma yoo xamante ne ni dañuy dem benn penc ci penc yi nekk Touba Refane, Dem ca jàkka ja, tànn men mbokk ci mbokk yi, tànnal ko benn thème bu méngoo ak jamono ak gox ba, ñu waxtaane ko, teg ko ci njàngaleem Seexul Xadim ngir lu yokk suñ seen alwa ci wàllu diine ak seen ak xam, ndax mu kalaf mu ne daa war ci moom mu xam ak ni muy jaamoo Yàlla. Loolu ci la daayira bi doon dox. Bu mel na ni mboolem peñ yi nekk Touba Refane yépp ak li ko wer, fu ci ne teg nañu fa suñu tànk, taxawe fa taxawaay bu mel noonu. Yàlla dogal nag li fi jaar diggante daaw ak ren, muy waba bi fi nekk, ñuy ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu génne ko ba mu jeex tàkk, te ñi ci loru ñëpp yal na leen suñu Borom yërëm, te itam ñi fi des yal na leen ci suñu Borom musal. Bi loolu amee nag, ñu gis ne daaw taxawaay yooyu ni ak suruf yi nga xamante ne ni moo taxoon mënula am, ñu tekkande ko woon ba Yàlla dogal itam ren ji ñu fas yéene ñëwaat, waaye ci beneen anam. Ñu gis ne comme fii la ñu ko tàmbalee woon bi ñu koy sos atum 2013, toftal ci mboolem peñ yi nekk Touba Refane ak yi ko wër yëpp, ba ren jii nu amoon fas yéene taxawe ko fii ci bërëb bu tëdd bi di néegub sunu Borom bi, ci bërëbub Serigne Touba bi. Ñu fas yéene saa yi ñu julee ajuma ba noppi ci ajuma yi ci weeru koor, ñu fas yéene fee amal benn thème boo xamante ne ni kenn ci mbooloo mi da koy taxawe ngir nu jëriñante ci xam-xam. Loolu daal moo doonoon yitte ji. Ñu ne nañu ci waxtaan tey, jàllale ko ba ñëpp mën cee jot, mën koo waajal ngir ñëpp mën cee jëriñu. Kon ñu ngi wàcce suñu kaddu foofu, di siyaaraat bu baax a baax itam mbokk yi nga xamante ne ñoom la ñu feggool, di ko tàmbalee ci Serigne Moussa Diouf mi nga xamante ne mooy suñu mag ci daara ji, ak sunu rak Serigne Abdoulahi Faye Magu, ak sunu rak Serigne Salihu John, ak di siyaar itam sunu mbokk yu baax yi ñu àndat, ku mel ne Serigne Alaaji Faye ak Serigne Thianar Diouf. Ñuy leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi amara bittihaadi wal ixtilaaf, summa naha an tafarruqi wal ixtilaaf. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla mu tedd mi nga xam ne moo nu diggal pour ñu nekk benn, mu tere nu tiqale ko. Yal na Yàlla defal xiwal Rasulullahi salaa salaam. Ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoo mooy daayira bi nga xam ne mooy Rawdu Rayaaxiin ci seen àndandoo boobu nga xam ne mooy ittihaad, ndax bu ittihaad amul dara du sotti. Kon ñoom jël nañu seen bopp, boole seeni xol, boole seeni yéene, boole seen bopp, boo mën a sos daayira bu tudd Rawdu Rayaaxiin ci ndigalal Serigne Saliou, comme ni ko sëñ bi waxee. Ginnaaw loolu, wax ji du sori, ndax dañuy tënk suñuy wax rek ci ay kaddu, ndax Refane dafa nekk dëkku islaam, waaye li muy nekk nekk dëkku islaam, dëkku Ahmadou Bamba la, dëkku Serigne Touba la. Dafa amoon mag ñu fi nekkoon, mag ñu sel, jamono bu jekk ak jamono bu mujj bii nga xam ne mag ñu jekk ña fi nekkoon, mag yi tey dañoo roy ci ñoom, boo xelee tey mën a roy ci mag yi tey. Mag ña fi nekkoon, li ñu fi nekkoon mooy islaam képp, jaamu Yàlla, bàyyi loo xam ne Yàlla bëggu ko, te ànd ak Serigne Touba képp la ñu fi nekke woon. Dinaa ci tudd ay jëm yoo xam ne seen liggéey ci islaam kenn ku ne xam na ko, muy sama maam Jibri Fay. Taxawaayam rafetoon na ci maanaam Refane ci wàllu tasaare alxuraan ci nit ñi ñëpp. Kon lii bokk na ci li nga xam ne moo bokk ci fagguteefam. Lii di daayira bi bokk na ci fagguteefu sama maam Jibri Fay. Ba tey bokk na ci fagguteefu Sëriñ Mbay Jon imaam, nga xam ne taxawoon na moom itam taxaw bu toll ni bi sa maam taxawoon ci wàllu islaam. Nekkoon na ku nit ku sel, ku bëggoon islaam, ku bëggoon diine, alxuraanam tas fu ne moom itam ci liggéeyam bu rafet, ci taxawaayam ba ñëpp gis ko, ñëpp xam ko. Ba tey xale yi mën a taxawee loolu tey, ndax ñoom bu ñu jàppalewul woon ci islaam du mën a am lii tey. Di sant sëriñ yi fi nekkoon, muy ñu meloon ni ñi nga xam ne ñooy waa Kama Kama, nga xam ne dañoo toppoon Cheikh Rafal, ak ñi nga xam ne mooy ñoom Mbaye, waa Samel Ndour, di maanaam nga xam ne ñoo nekkoon Sëriñ Souleymane Ndour. Mu nekkoon ku ñu bëggoon Cheikh Rafal, ñoom itam ci seen taxawaay bu rafet, ñoom itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Su ma wàcc seen ak ci suuf, Sant naa mag ñi fi nekkoon ñëpp ci wàllu islam bi nga xam ne moom la taxawoon. Kon nun waa Refane kat, du ma ne amunu lu kenn am, na lu kenn amut, waaye yaakaar naa li ñu am jafe na. Kon am nañu royukaay. Ginnaaw loolu, ma ci suuf di sant Alhaaji Abdou Faye, rahimahullahu, yal na ko Yàlla yërëm. Refane gépp ak fu dul Refane, ñëpp a kontaan ci moom, ci ndimal la mu dimal àddina bi yépp ak ci islam ju sel ju mu yoroon, rafetal ak xolam bu rafet ba nga xam ne képp ku dul man xam na ko, ku dëkk Refane ak ku dëkkul Refane, ci xam-xam bu sel ba ak baax ga, ak nga xam ne yéeneem lépp muy islam képp la tegoon tànkam ba xëy jóge fi. Kon kooku itam bokk na ci ñin ñu dimbali ba nu mën a am lii tey. Di sant, di ko ñaanal, yal na ko Yàlla xari ajana, yal na ko alaaxiram daqal adunaam. Di ñaanal Sëriñ Ibrahima John, di sant imaam ji nga xam ne mooy doomi Sëriñ Mbay John, di Sëriñ Aliou John, ci taxawaayam ak rafetalam ak baaxam ak met Refane liñ ko folle, mu met ko sek, rafetal lépp, yàqu ci dara. Di sant sama baay Aaron Diouf, di sant baay Yuusufa Nduur ak imaam ji mi nga xam ne mooy Abdoulaye Ñing, di sama nijaay, di ko sant, di sant ma saamam Jib Sung, di sant ñëpp, ku ma lim ak ku ma limut, ñëpp na xam ne ñëpp laa ci boole, muy mag muy ndaw, képp ku dëkk Refane. Ñoom nag dañoo kontaan ci lii. Daayira bi dafay suqali xam-xam ci Refane, di yëkkati maanaam drapeau islam, di rafetal lépp loo xam ne islam a ngi koy yëngu, daayira bii da koy rafetal. Kon su ma yeboo ne mooy xam-xam bi nga xam ne moom lay tasaare ci Refane ak fudul Refane. Kon xale yi kat seen tànk bi fi ñu ko teg rafet na, jub na, dëppoo na ak islam, dëppoo na ak yoonu Serigne Touba. Kon yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxawu leen. Lii nag defuñu ko tey rek, yàgg nañu koy sos, ndax dañu ne kuy sos lu baax tànki kanam la am. Kon yaakaar ñoom nag xooluñu ko ànd ak ñoom, xooluñu ko àndul ak ñoom. La ñu teg seen bopp bot ak seen xel ak lépp mooy fas yéene rek jëm ci maanaam ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Loolu rek la ñu teg seen tànk, mooy woote ci yoonu islam, woote ci yoonu jëm ci Yàlla, woote ci yoonu jëm ci Serigne Touba. Kon ñoom kat yaakaar naa ñoo yor li nga xam ne mooy defar ruux, di defar nit ki boo ëllëgee bu demee alaxira mën a tabi ajana. Kon sëriñ si, yéen ci seen tawaay bu rafet, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci seen xam-xam bu sell. Yow mi nga xam ne yow Sëriñ Issa, maa ngi lay sant di la gërëm. Gis naa sa taxawaay ci Refane lool, rafet na lool, jub na. Sëriñ Magu Fay, maa ngi lay sant di la gërëm. Sa taxawaay rafet na fépp ci wàllu islam ak wàllu diine, yàqoo ci dara. Sëriñ Balle, maa ngi koy sant. Sëriñ Saliou John, maa ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla Yàlla yàggal leen fi. Yéen de yàqu ngeen Refane, da ngeen koo defar. Bu ñëpp meloon ni yéen, yaakaar naa Refane jàgg. Kon jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla fay leen. Maa ngi guddal, maa ngi jéglu ci kaddu yi. Wax nag dafa jafe, maa ngi jéglu ma juum. Maanaam nañu ma ko jégal te xam ne nit motul, doomu aadama motul, jàlla man laa yas o ku dul juum amul. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaar, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoom lañu bokkal jotaay bi, waaye ñi nga xam ne ñoo jël jotaay bi tamit, leen ci jaajëfal baax a baax, muy ñaari télévision yi nga xam ne sëñ Ablaye tudd na ko bi ñuy doog a tàmbali, muy waa Refane TV ak waa Bawol Média Production. Bu ko defee, comme noonu ko mbokk yi leerale rek, lépp rek ñu di ko defee ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kenn ku ne kuy topp réseaux sociaux yi rek, gis nga ni mu ko joxe ndigal, maanaam ñi nga xam ne ñoo ne ca jumaay Tuubaa ja, te leen ko jox lool, nañ ko daan doxale ci waxtaan yi, di dundal barab ba. Barab bii tamit nag mook barab booba benn rek lañu. Waaw, biñ ñëwee fii itam, ni ko sëñ Diouf junjee léegi, mel ni kilifa yi joxe nañ ci ndigal ci njiitul imaam mi nga xam ne moo jiite aima yi fi nekk. Ñëpp itam rafetlu ko. Bu ko defee, programme bi, ajuma ju nekk rek ci weeru koor wi, buñ jullee tisbaar wala ajuma, waxtu ajuma ba noppi, danañ ko defe ci barab bi ñu nekk, incha Allah. Ajuma ju njëkk ji ñu ngi ciy waxtaane woor weeru koor, ay tegginam ak ay atteem ak njëriñ yi ci aju te jëm ci wàllu ruux. Kon Loolu la ñu ubbee waxtaan wi, waxtaan yi, ndax comme ci weeru koor lañ nekk, kon dana jaadu lool li ñuy def ñu laltaaye ko lu jëm ci weer wi ak li ci nekk mooy koor gi. Kiñ koy taxaweel di suñu ustaaz almufattish Sëriñ Ibrahima Jonn moo koy taxawee ci àjjuma ju njëkk ja. Àjjuma ñaareel ji ñu war cee waxtaane taxawaayu kilifa ak diine ci luy saxal jàmm ci société bi, ci nit ñi ñëpp. Waaw, nit ñi ni ñuy dundee ci jàmm, taxawaayu kilifa diine nim ci toll. Ñu jël ci nag exemple Cheikh Mamadou Muntaxa, ndax taxawaay yu sell yu màgg yi nga xam ne kuy seetlu rek diir ba mu fu toogeeg léegi di nga ko gis ci ay taxawaayam ci biir réew mi. Bu ko defee loolu ko koy waxtaane mooy al ustaaz Salih Jonn, ñu ndongalu xeebali di waxtaane wax ak yéen. Ñetteel bi mooy ajjumaay ñetteel yi ci koor gi, ñu ngi ci war a waxtaane yàq gi nga xam ne moo am ci xew-xewi jamono yi, maanaam xew-xew yi nga xam ne mooy xewi aada yeeg yooyu ci société bi, yàq gi nga xam ne moom lañ ci yàq ci alal ak yu demee noonu. Kenn ku ne boo xoolee maanaam nit ñi ni ñuy dundee, boo ñëwee fu mel ni Sénégal, bu ñu nee la réew mu ñàkk la, doo ko gëm, ndax bu xew ñëwee lañ cay def daanaka mën nañ ne mën naa doon sax dundug at, te ñu ne ñooñu dañoo ñàkk, ñu pauvre lañu. Kon loolu tamit lu mat a waxtaane la ngir nit ñi xoolaat ni ñuy doxale ci xew-xew yooyu noonu. Waaw, kon li waral xew-xew yooyu nañ ci wax ak lan moo mën a saafara loolu nga xam ne ñu ngi ko ci dépassé ci alal ju bari te mu mënoon a dem feneen. Bu ko defee kii war a waxtaane loolu mooy al ustaas Abdul Baaxi Fay moo koy waxtaane. Ñeenteelu àjjuma ji muy àjjuma ji mujj, ñu war cee waxtaane tomb bu am solo moom itam, muy njëriñ yi nekk ci dimbalante ak lor yi nga xam ne moo nekk ci tàqala ko, maanaam bennoo ak dimbalante, boole suñuy man-man ak suñuy am-am, di ci liggéeyal lislaam ak di ci doxal suñu àddina, njëriñ li mu am ak safaanub loolu yan lor moo ci nekk. Loolu ki ko war a waxtaane mooy al ustaas Moussa Thiaw, moo ci war a taxaw def ci ay leeral. Bu ko defee nam daan amee tamit waxtaan yi dina am ay contribution yu am solo ak yeneen yu ciy ànd ak xëy na ak i laaji tontu, ay tontu bu ci amee lépp rek danañ ko yaatal ngir ñëpp mën cee jëriñoo. Di yeesalaat woote bi rek, ñëpp rek jéem koo teewe, comme ci jumaa ji lañ koy defee te dundal barab bi lañ ci jublu ak dundal weeru koor wi. Kon ku julli ba noppi rek mën nga koo xaar, fekke waxtaan wi, mën cee bokk, jëriñu ci, jëriñe ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax baax, di leen siyaaraat bu baax, di leen wàcce seen wàccuwaay, di am kontaante bu baax ci may gi ñu suñu borom may ñu fekkewaat jataay bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy weeru koor. Fas yéene ko ànd ak waa Rawdu Rayaahiin ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy taxawee chaque at di màggal weeru koor gi, ci ay waxtaan yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko doon def ci ay at yu limu, di ko defe ci Réfane, ci maanaam quartier yu feccanti ko. Comme ni ñu ko xamee rek, daa ko def ci jàkka yi, fenn fu ni ñu fay dem di ci waxtaan, di gën a yaatalaat islaam, ci tasaare mbindum Sëñ Tuubaa si Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di gën a yaatalaat tam waxtaan ci Alquran suñu borom subhanahu wa taala yi nga xam ne ci weeru koor lañ ko wàcce, waaye di ci gën a yaatal tam waxi mag yu baax yépp ci leeral ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw yi, kenn ku ne fi mu ci mën a jàppe boo mën a gën a teg sa tànk ci siraatul mustaqim. Ren mel ni dañ koy yeesal mu nekk fii ci jimaa ji, incha allahu rabbi, muy yu ama am solo.
Comme ni ko Sëriñ Saliou waxe rek, Sëriñ Muntaxa joxe ci ndigal nu gën ko yaatal, ba tax ñu koy defee fii ci jaamia Touba Refane, ci jimaa ji, an ko kilifa yëpp, comme ni ñu ko déggee ci waxtaan wi, maanaam jële ndigal li ci ay imam Baye Aliou Dione ak mboolem ay ima yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Refane yëpp. Di santaat Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala ci jotaay bi nga xam ne moom lu may ñu fekkewaat ko, waaye di ñaanalaat itam mboolem jullit yi nga xam ne ñoo wàcc ci Touba Refane yëpp, Yàlla suñu Boroom dogal ren ji ñu woy ji seen Boroom. Ñaan suñu Boroom gën a yeesal seen yërmande bu baax, fee ñu nekk dàqaleen fu fi ñu jóge, ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa duñu lim, ndax bu ñu ci limee itam dañ ciy am yu bëree bëri, waaye suñu Boroom xam na ñëpp. Kenn ku nekk Yàlla na suñu Boroom gën a yeesalaat sa yërmande ci barkeb weeru koor gi nga xam ne moom la ñuy waajal, ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant itam suñu rakk yi nga xam ne ñoo yore waxuwaay yi, comme ni ko dégg rek, maanaam ñoom itam ñu jara ñaanal lañu, ñu jara sant lañu, ndax damay wax ni Refane, suñu Boroom daa dogal kenn ku nekk am na parti boo ci taxawee ci wàllu liggéeyal islaam, waaye ñoom de fi ñu taxaw ci liggéeyal islaam fes na, ñu ngi koy gis di ko bàyyi xel. Mën naa ne foo mën di nekk ci àdduna, mën ngaa dugg ci seen place yi nga xam ne ci la ñuy jël waxuwaay, wax yi di ko ci jàllale, muy wax yu am solo, nga weet di ci jëriñu. La nga koy jëriñu mooy sa diine islaam di nga ko ci xame, di nga gis waxi mag yu baax yi ñu dugal ko ci. Ndax man mën naa ne fii nit ñi boo mën naa ne damay dem ba 2 heures du matin ci guddi wala yu ko ëpp, te seen site yi rek laay xool, di ca xool ay waxtaani kilifa yu baax a baax yoo xam ne kenn ku nekk la ngay wax mën naa defar àdduna ak alaaxira. Bu tax ba tax maanaam ñoom dañ leen di ñaanal bu baax a baax, di ñaan yal na Yàlla gën leen a dëgëral. Waaye waa Rawdu Rayaahiin ñu ngi leen di ñaanal jubluwaay bi, yal na suñu Boroom gën leen a kattanal, yal na Yàlla tënkal nu njaboot gi yépp ñu ñëw jaar ci yoon wii. Ndax yoon wi kat lu ama am solo la, mooy mag ñi dañoo yar ci islaam, comme ni ma déggee ñu wax ko, mag ñi fi ñu leen tegoon mooy islaam, ñuy di dundal islaam. Ñun njaboot gi ñu ñëw judd ci loolu, ñu yar ñu ci, tette nu ci, te ba léegi bàyyiwuñu. Kon ñun itam suñu njaboot dañ leen di awale foofee, yar leen ci islaam, di leen ci tette, di leen ci jàppale, ba ñoom itam seen ak njaboot ñu mën koo taxawee. Ndax islaam du fey, du furi, du magat te du jeex. Waaye kenn ku ne bu ñëwee itam danga koy teg fi mu war a tegu. Tegga mooy xamal ko ne ko lii la bàyyin doon dun, nii la maamin doon def ci islaam, nii lañ ko bogge woon. Ndax boo leen di nit li loola dina tax ñoom itam ñu gën a sawar pour jàpp. Wasalaamu aleyna wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, jërëjëf Serigne Issa ci kàddu yu am solo yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi doon topp seen site yi di Refane TV ak Baol Média Production. Di leen wax ne loolu mooy yëgle bi ñu leen doon yëgal, boog ñëpp di ko bàyyi xel nag, moo xam ku mën a teew si ci jumaa ji, loolu mooy liñ gënal. Ku mën a teew si ci jumaa ji itam nga di ko topp ci ñaari site yi, incha Allah waxtaan yépp dana ci jàll. Su ko defee Serigne Issa mi mooy jëwriñu daayira bi, Serigne Saliou mi moom lañ toftal ci moom. Kon ñoom ñoo fi teewal mbooloo mi. Mbooloo mi nag gën naa yaatu ni xëy na lii ñuy def nii dañ koy def teewaale ñeneen ñi teewut, waaye ñoom itam seen ay xel ak seen xalaat ñu mu ngi ci liggéey bi. Di jaajëfal bu baax suñu màggum daara Serigne Moussa ci kàddu yu am solo yi. Kon di leen tàggu foofu rek, di leen bàyyiloo xel jotaay bi, di leen bàyyiloo xel itam Baol Média Production ak Refane TV ci mboolem émission yi fiy jàll ci weeru koor yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.